يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu dellu siwaat ci juróom-ñaareelu jotaay bi ca muy jëm ci ay ahadis yoo xam ne dañ koy sara mu jëm ci koor. Xadis bi ñu tàmbalee tey muy xadisu Abi Hurayrata radiallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu ataahu rajulun fa qaala: ya rasulallah, halaktu. Qaala: wa ma ahlakak? Qaala: waqa'tu ala imraati fi ramadan. Qaala: hal tastatiicu an tu'tiqa raqaba? Qaala: laa. Qaala: hal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabi'ayn? Qaala: laa. Qaala: hal tastatiicu an tut'ima sittina miskina? Qaala: laa. Qaala: fajlis. Fajalasa fa utiya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi'araqin fiihi tamr. Qaala: fatasaddaq bihi. Qaala: maa bayna laabatayha ahadun afqara minna, maa bayna laabatayha ahadun afqaru minna. Qaal: fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta badat anyaabuhu. Qaala: xudhu fa at'imhu ahlak. Muttafaqun alayhi. Xadis Abu Hurayrata moo ko génnee, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn waaye mas naa dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yaa rasulallah, halaktu, yow day yonente Yàlla bi, man alku naa. Mu ne ko: lan moo la alak? Wa ma ahlakak? Mu ne ko: waqaatu ala imraati fi ramadan, dama joteeg sama soxna, dafa joteeg soxnaam ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: hal tastatiu an tu'tiqa raqaba, ndax mën ngaa goreel ab jaam? Ndax am nga jaam boo goreel boo xam ne danga koy fekk ci ab sangam, nga jënd ko, bàyyi ko mu daal di gore, wala mu nekk yow sab jaam nga goreel ko bàyyi ko mu libéré wu? Mu ne ko: déedéet, awma jaam wala awma njëgu sax lu ma goreelee jaam. Mu ne ko kon: hal tastatiu an tasuuma shahrayn mutataabi'ayn, ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: hal tastatiu an tut'ima sittina miskina, ndax mën ngaa leel 60 miskin, kenn ku nekk nga jox ko loo xam ne ñam la lu ko doy? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: toogal. Bi waa ji toogee, nee na nees tuuti ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam napp loo xam ne tàndarma ca nekk. Ñu indil ko loo xam ne daa def tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko koy jox, ne ko: fa tasaddaq bi, ne ko jëlal lii nga saraxe ko. Waa ji ne ko: maa bayna laabatayha ahadun afqaru minna, ne ko li wër ñaari, li wër Madina day amul kenn koo xam ne moo ma gën a ñàkk man ak sama njaboot. Kon kan laa koy sarax te man maa fi gën a ñàkk? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ba ay bëñam feeñ. Mu daan ne ko: xudhu fa at'imhu ahlak, jël ko nga leel ko sa njaboot, nga jox ko sa njaboot. Mbokki, xadis bi liñ ci mën a tegtaloo mooy joteeg soxna ci bëccëgu koor, loolu bàkkaar bu mag la, lu rëy la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waaj waxee ma alku naa, daal koy wax li mu def, waxu ko ne ko alkoo, maanaam dafa mel ne daf ko cee saxal ci loolu. Kon loolu day wane ne lu rëy la. Day tegtale ne it képp ku loolu dal kooram day yàqu, su fekkente ne moo ko tey ba noppi xam ne mi ngi woor, maanaam fàttewut, juumut, moo ko tey, su boobaa kooram day daal di dog, te day war ci moom, ci ñu ëpp ci waxu ñu ëpp ci borom xam-xam mu fay bis boobu. Day war ci moom it mu kafaara, maanaam mu def kafaara, mooy jotu. Kafaara bi nag ci nii la tegaloo: day goreel ab jaam. Goreel jaam moom léegi amatul daanaka, doo ko gis. Boo ko mënut nga woor ñaari weer yoo xam ne day tegaloo, doo ci dog. Loolu kon ci jamono ci manees naa wax ne moom la ñuy tàmbalee. Boo ko mënut, boo mënut, ndax doo man goreel ab jaam, ndax doo ko gis. Boo mënut woor ñaari weer yu tegaloo, nga daal di leel 60 miskin. Miskin bu nekk nga jox ko mudd. Mudd daanaka boo koy xayma mi ngi toll ci 563 grammes, ci loolu lay xaw a tollool. Miskin bu nekk nga jox ko lu toll noonu ci ñam wi nga xam ne moo nekk ca dëkk ba, ñam wi nga xam ne ci la nit ñi di ëpp lu ñuy lekk, lu mel ne ceeb, lu mel ne dugub yu demee noonu. Kenn ku nekk, miskin bu nekk ma jox ko lu toll noonu. Nit ki nag su fekkente ne dafa jotee ak soxnaam fekk daa fàtte ne daa woor, loolu mën naa am, dina am ñu yaakaar ne loolu mënta nekk, ndax fàtte moom ñu bari dañoo foog ne maanaam mbir bu gaaw rek, loo xam ne lu gaaw a gaaw nga moom nga koy def comme lekk wala naan, loolu mënees na ko fàtte, waaye lu mel ni sëy ak soxna wala yu demee noonu mënees koo fàtte, waaye fekk am na ñoo xam ne loola mën na leen a dal. Bu fekkente ne nit ki daa fàtte moom, kooram dana wér ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala moom dafa yëkkatil xeet wi loo xam ne dañ koo fàtte, da leen koo baal loo xam ne dañ koo fàtte wala loo xam ne dañ cee juum wala lu leen forcé. Loolu ay taabi'oon yi wax nañ ko, ku mel ni Xasan ak Mujaahid, mu ne su fekkente ne da koo def fekk daa fàtte, dara du ko war. Wala boog fekkente ne daf koo def ci guddi, defe ne ci guddi la nekk, fekk ne fajar gi dugg si na ca yëgu ko, wala boog jàppul woon ne fajar gi dugg si na, ci ginnaaw gi la xam ne ndekete fajar gi dugg si woon na, kooku it li gën a wér mooy du fay, du kafaara, kooram day daal di wér. Loolu ku mel ni Ibnu Taymiya loolu la gën a dëgëral, ndax nee na loolu moo gën a dëppoo cosaanu sharia yi ak tegtale alxuraan ak sunna yi nga xam ne mooy wane ne suñ boroom dafa yëkkatil ak toggub jëf wala di jàppee doomu aadama bi loo xam ne dafa fàtte wala loo xam ne daa juum. Loolu mooy àtte góor gi. Ku jigéen ki nag moom it kooram day yàqu ca day fay, day def kafaara su fekkente ne da cee ànd, su fekkente ne da cee ànd kenn forcé wu ko. Bu fekkente ne dañ ko forcé nag amul dara lu ko war, su boobaa dara waru ko. Moom day dal di fay rek, waaye dara du ko war ci kafaara. Bu fekkente ne nit ki nag koor gi daa jeex, mu am ay bor ci koor gi, di fay koor googu, dal di def lu mel noonu, dal di joteeg soxnaam ci bor boobu muy ci fay boobu, su boobaa koor ga dana yàqu, waaye moom fay rek moo ko war, waaye kafaara du ko war, ndax kafaara ji dañ koo jagleel ci sëy soxna ci bëccëgu weeru koor kese, ndax ku weeru koor dafa am ormay boppam boo xam ne yeneen i bis am ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy wax ci gën a dëgër. Ñaareelu xadis bi ñuy jël muy xadis an Aisha wa Ummi Salama radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yusbixu junuban min jimaa thumma yaxtasilu wa yasuum, muttafaqun alayh. Aïcha ak Ummu Salama ñu ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy ca fekk ne daa amee janaaba boo xam ne ci séq ak soxnaam la ko jëlee, waaye bu xëyee mooy fekk fajar gi day dugg, fekk ne mi ngi amee janaaba. Nee na ginnaaw loolu mu yaxtasilu, day sangu, waaye su mu daal di woor, loola du yàq dara ci kooram. Kon xadis bi muy tegtale ne mooy ki woor bu xëyee, maanaam bu fajar gi fenkee, bu fajar gi duggsee, ca fekk ne moom mi ngi amee janaaba boo xam ne li ko waral mooy daa séq ak soxnaam, wala boog daa gént, wala boog daal daa génnee mani, moom daal am na janaaba bu mu amee ba sangu war na ko, waaye bi muy amee janaaba bi ci guddi gi la, nekkul ci fajar gi, waaye dafa yeexe sangu gi ba fajar gi dugg si, su boobaa it koor ga dana wér, koor ga dana wér te daal di gaaw daal di sangu balaa waxtu fajar bi di ko faat. Kon jëmmi sangu bi ak koor gi amul loo xam ne ñàkk sangu bi da ciy yàq ci koor gi dara, déedéet. Waaye daal li nga xam ne moo waral janaaba bi na fekk ne ci guddi gi la am, waaye bu amee ci ginnaaw fajar gi moom loolu day yàq koor gi, waaye fekkee ci guddi gi la am waaye dafa yeexe sangu bi nag ba fajar gi dugg, loola du ko Loola du wàññi dara koor gi. Naka noonu te jigéen gi nga xam ne daa gis baax, wala jigéen gi nga xam ne daa wasin ca mu bàyyi julli bàyyi koor, kooku bu gisee ak set, bu fekkente ne dafa set lu jiitu fajar gi, nga xam ne loolu muy gis muy deret ji arrêté na lu jiitu fajar, kooku bu koor bu fajar gi dugg see day daal di woor, même bu fekkente ne sangoogut, même bu fekkente ne sangoogut waaye deret ji arrêté na lu jiitu fajar gi du dugg si, mu yeexe sangu bi ba fajar gi dugg, su boobaa day dem sangu rek daal di julli, daal di continuer kooram, jàpp ne mi ngi woor na. Kon loolu bu dalee ku jigéen ki lu jiitu fajar gi di dugg si, war naa yéene koor, kon warta bàyyi noonu rek, war naa yéene kon ne bis bii di dugg si da ko war a woor, lu war la ci moom. Naka noonu it koo xam ne moo xam ku gis baax la wala koo xam ne dereeti wasin la woon, bu arrêté lu jiitu fajar rek bis boobu da ko war a woor. Koo xam ne dafa gént, dafa tëdd nelaw gént am lu génn ci moom ci bëccëgu koor, kooku day bu paree day sangu rek, waaye kooram day wér, ndax loola amu ci loo xam ne ab dogal la ci boppam, loola daa génn ci lu dul coobareem. Suñu boroom laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla du togg bakkan lu dul la mu man. Daa gént, daa nelaw daal di gént am lu génn ci moom, loola yàqul kooram, day sangu nag balaa muy julli. Kon xadis boobu day tegtale ne kon ñàkk sangu janaaba ba fajar gi dugg si, loola du tax nit ki bañ a woor, lu tax nit ki tamit kooram di yàqu, waaye day daal di woor. Ñetteelu xadis bi nga xam ne moom la ñuy jël muy xadisu Aïcha radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa huwa saa'im wa yubaashiru wa huwa saa'im walakinahu kaana amlakakum li arabi, rawahu al-Buxaari, wala kaana amlakakum li irbi, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Xadis bi day tegtale ne ki woor dagan na ci moom mu foon soxnaam, ndax it lu tax ñuy jàngale xadis yu mel nii mooy di ne lépp lislaam da koo jàngale, te it ci diine moom deesul am kersa wax li nga xam ne mooy dëgg. Inna Allaha la yastaxyi min alxaq. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla na Yàlla yërëm jigéen ñi waa Ansaar yi, ndax am kersa du leen tee laaj seen diine ba xam ko. Kon yu mel nii dafa jar ñu xam ko, daa koy xamle, wareesu ci am complexe ngir jàngale ko ak jàng ko. Kon xadis bi Aïcha, soxna suñu yaay Aïcha ci boppam moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana foon soxnaam te fekk mi ngi woor. Kaana yuqabbilu wa huwa saa'im wa yubaashiru, daana jonjanteeg soxnaam. Al mubaashara mooy ay yaram yuy laale, jëm yaram yuy laale, nee na daana ko def te fekk mi ngi woor. Aïcha nag mu mel ne dafa bëgg a wax xeet wi nag ne leen loolu du caagante ne kenn ku nekk mën na koo def, moo tax mu daal di wax li muy bëgg a wax nii, mu ne walakinahu, waaye nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana amlakakum li irbihi, moo leen gën a moom boppam, ku moomoon boppam la. Loolu mu daan def du ko yóbbee ci dara loo xam ne day yàq kooram, du tax am dara lu génn ci moom, du taxit mu weesu loola ba àgg ci séq ak soxnaam ci biir koor. Loola moom du fa àgg, ndax ku mënoon na téye boppam la. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy koo xam ne nag xam na ne bu defee loolu, bu fóonee wala mu jonjoo laale ak soxnaam, loolu mën na kaa yóbbee ci mu séq ak moom, wala boog loola mën na koo yóbbu ba muy yëg bànneex bu ëpp ba dara génn ci moom sax. Su fekkente ne nit ki xam na ci boppam loola, kooku day war ci moom mu bàyyi fóon, day war ci moom mu bàyyi di jonjoo ak soxnaam, day war ci moom. Ndax lépp loo xam ne day yóbbee nit ki mu def lu xaraam, mu def lu ñu tere, loola dañ koy tere. Kon mi aju kon ci lii bu ne dagan na mooy koo xam ne xam na ci boppam ak Ak mën a téye boppam ak mën a maîtriser ba bu fóonee wala mu jonjoo ak soxnaam, dara du génn ci moom loo xam ne dina waral sangu, lu mel ni maniyu, wala boog bu defee loolu, loolu mënu koo pousser ba mu weesu loolu di def di séq ak soxnaam. Su xamee ci boppam loolu, loolu dagan na ci moom. Waaye su xamee ne loolu mënu ko nag, su boobaa loolu day xaraam. Su boobaa loolu day xaraam. Kon liñ ci jublu mooy mbir mi dagan na, lu dagan la, waaye nag mi ngi dagan ci koo xam ne mën naa téye boppam, te daganut ci ñëpp. Kon li gën daal mooy nit ki nga xam ne wóoluwul boppam ci ne mën naa weesu lool yi ba àgg ci lu ñuy tere, mu bàyyi ko ci bëccëgu koor ba jant ba so. Bu jant bi sowee rek, nit ki nag am na droit séq ak soxnaam ci ni ko Yàlla diglee, ci ni ko Yàlla waxee ci Alquranul Karim. Kon ki woor daal war naa moytandiku lépp loo xam ne da koy tàbbal ci yoo xam ne da des koy tere. War naa moytandiku lépp luy nëxal ak kooram wala di wàññi ay tuyaabaam. Te bokk na ci li tax ñu farataal koor, nit ki war na bàyyi lekk, war na bàyyi naan, waaye war na bàyyi it ay bànneexam ak li nga xam ne da ciy bànneexu ci soxnaam. Loolu it war na ko bàyyi ci bëccëgu koor. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.